Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah, comme ni nga ko annoncé woon rek ci début ba, ni nga ko waxee, tey dañu fas yéene waxtaanee Cheikh Al Khalifa Mame Ibrahima Baye Niass.
Incha Allah. Mhm.
Xel yëpp nag semaine bi yëpp, depuis barki démb, ñëpp gis nañ ko, ñëpp ko statut, ñëpp ko dugal fépp fi nga xamante ne rek mën nga ko fay màggalee. Ndax lan? 26 juillet la woon 1975 ba 26 juillet 2022, 47 ans ñu koy fàttaliku ki nga xamante ne moom mooy Mame Baye.
Mhm.
Ñu daal di fii dalal nag ki nga xamante ne mooy Seydina Aliou Cissé.
Mhm.
Di la wax dalal ak jàmm.
Cissé Ba.
Mhm.
Di la jox sa wàccuwaay. Di am mbégte tey dalal la fii ngir jëlee ci yow ab jàngat, jëlee ci yow ab fàttaliku, jëlee ci yow ab li nga xamante ne xamuñu ko woon ci Mame Baye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ñu bàyyi la nga nuyoon teg mbokk yi ñu seetaan.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala ashrafi almursalin sayyidi albashari wa alami shuhud wa ala alihi wa asxaabihi wa man saara ala darbihim ila yawmi ddin.
Sallallahu.
Mhm.
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Amiin yaa rabbi.
Yaa himmata cheikh uxduri lana bi hada almaxdari waltaatifi bi nadratin taati lana bi zafari.
Mhm.
La ginan li abdin an madadihi wa wasaatatihi wa awwaluna minhu akbaru xadin wa awfaru nasib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Gannaaw bu ñu leen delloo nuyoo, ñu ngi tamit leen nuyu nuyu bu sell boo xam ne mooy nuyoo nit ñu baax ñi, waaye mooy nuyoo waa aljanna.
Amiin wa macha Allah.
Loolu la ñu nuyoo, waaye balaa ñuy dugg ci question yi sax dañuy profité gannaaw bu ñuy sant Yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu Seydi wa Mawlaay al Xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, nga xam ne mooy xalifatu saahibul fayda.
Mhm.
Bu ñu ko nuyoo rek mën nañoo nuyu imaamul akbar Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Ali Cissé.
Mhm.
Naka noonu ñu nuyu représentant am fii ci Dakar Cheikh Mouhamadul Amin wakilil mahabba wala wakilil daad, nga xam ne moom la Baye Niass wax ne mbëggeel gi ma bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow laa ko dénk.
Mhm.
Macha Allah.
Waxoon ko na ko wala di jisman wa ruuxan wa insha allahu la awnu ala mustaqbali tariqi wa xatti. Yow Baaba Lamine Niass sama doom nga, sama taaliba nga.
Dëgg la, ndeysaan.
Macha Allah.
Te li preuve bi mooy da nga nekk ndimbal ci lépp lu ma bind ci Yonent bi wala jëm ci xam-xam, waaye da nga nekk ndimbal tim ci li nga xam ne mooy sama yoon, da nga nekk ndimbal ci li nga xam ne moom laa siq ak Yonent bi di mahabbat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Naka noonu tim maa ngi nuyu sama xalifa Cheikh Ibrahim Ba di xalifa Baye Niass ci Ndukumaan, mu ngi fii Dakar, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiix.
Mhm. Amiin.
Xam naa bañ dugg ci waxtaan bi ñu gën a yaatal incha allahu tabaraka wa taala.
Oh waaw.
Moom samp na laaj gu am solo, mu di kan mooy Mawlana Cheikh al Islam?
Waaw Seyda Asma, Mawlana Cheikh al Islam boo ko laajtee, yaakaar naa boo génnoon ci porte bi léegi am ko la tontu na la mooy nangam, maanaam mu tontu la ci lu gàtt.
Mhm. Aha.
Waaye nag boo ko laajee laaj boo xam ne da nga soxla xaqiiqa dëgg-dëgg kan mooy Cheikh Ibrahim Niass, kenn mënu la ko wax.
Mhm. Mhm.
Ndax ki ñuy waxal loolu mooy taalibeem ba nekk Mauritanie di Rabbaani, nga xam ne ñoom Yàlla daf leen mayoon lool, ay shurafa lañ ñoom. Moom wax na ci Cheikh Ibrahim Niass na ko wujudu abi ishaq min xadrati ahadin laa yadri mada dahri xaqiqatu ahadun.
Mhm.
Mu ne dëgg-dëgg Cheikh Ibrahim Niass dëgg-dëggam, mu ne nga xam kan mooy Cheikh Ibrahim Niass dëgg-dëgg ci pays bi nga xam ne dara amul lu mooy Yàlla rek a am.
Mhm.
Foofu doo mën a xam Baay, ndax Baay sax nekkul fa, Yàlla rek fa nekk.
Mhm.
Dëgg la.
Moo tax sànq bi ngay déglu sànq nuuruhu awwalul wujudu wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali, loolu Cheikh al Islam moo ko bind.
Mhm. Dëgg la.
Laajte nga ne lan mooy nuur, lan mooy leer.
Mhm.
Baay am na kenn koo xam ne ci saxaaba Cheikh Tidiane yi, Seyd Ahmed Sukari ji nekkoon xalifa Maulana Cheikh Tidiane ca Faas, dafa seen Maulana Cheikh al Islam di ñëw rek, mu ne jëmm jii di ñëw de, mu ne leer moo formé wu ci jëmmam ji, wala
Mhm. Mhm.
Lay dëgg la.
kii di ñëw de leer moo formé wu ci jëmmam ji. Mu ne wax leen li may wax ànd ak man, maanaam zaat mina nuuri tajassadat qulu anni.
Mhm. Mhm.
Te leer dëgg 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 boo ko delloo ci cosaan rek mooy Yàlla.
Dëgg la.
Lumière dëgg la mooy lii leer, li nuur li muy firi mooy leer, waaye dëgg dëgg leer mooy Yàlla.
Mhm.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man maa ngi jugee ci Yàlla, mais gannaaw gi li Yàlla amal lépp mi ngi jugee ci man.
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Yàlla na ko dama laa bind pour sama bopp, mais gannaaw gi lépp lu ma bind rek yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa tax.
Sallallahu alayhi wa
Foofu nag la Cheikh l'Islam taxaw, foofu ngay xamee kan mooy Cheikh l'Islam.
sallam.
Waaye bu dee Ci luñ mën a dégg nii rek mooy ne doomu Alxaaji Abdullahi Ñas la. Mi nga xamoon ne kenn la ci xalifa Cheikhu Tidiane yi, doomu Seyda Aïchatu Jànq la. Mi nga xam ne dëgg-dëgg kenn melut ni moom, ñu ngi gën a ñaan Yàlla, Yàlla gën a yokk leeram.
Allahumma amiin.
Waaye bu ñuy wax ci Cheikh al Islam kan la, faaw ñuy wax ci maam Alaaji Abdoulaye Niass.
Dëgg la, loolu laa bëggoon tamit.
Ndax dafa am ñu ko préparé. Buñ na Baye Niass rek dafay mel ni dafa toog rek. Maanaam ab ku jugee benn réew ñëw rek dugg si biir Sénégal, wala koo xam ne judd na te xamuñu yaayam, xamuñu baayam. Mais xam nañ yaayam, xam nañ baayam.
Moo nekkoon troisième xalif. Bëgg naa itam boo jógee ci papam ñëw ci yaayam, ndax juddoom it am na luñ ci wax. Yaay ji bu mu koy wax papa ji am na histoire. Nga leeralal ñu ko ba mu ne ko bu ko wax kenn. Waaye tamit wax ñu ana ñaari magam yi, ndax nee nañ moom mooy troisième xalif.
Waa Baye Niass sax mën nañoo wax ne moom bu ñuy xool doom maam Alaaji Abdoulaye mooy fukk, mooy juróom-ñeenteeli doomam. Maanaam ñu bëree ko mag. Maam Khalifa bi ñu fi tudd léegi ña magee na Baye 20 at. Papa ñoom Sidy Lamine magee na Baye 20 at. Kon xam nga taawu maam Khalifa ak Baye Niass ñoo maasee 5 at, 4 at la ñuy magante, wala Baye Niass ko magoon 5 at. Ñu ko doon wax Alaaji mu ndaw radiyallahu anhu. Kon da nga gis ne mbir mi may ak Yàlla la, du ci âge, mais du ci diw dafa am at yu bëri wala at yu tuuti. Waaye li ma ci bëgg, li ma ci soxlaa rek mooy Maam Alaaji Abdoulaye Niass mooy waajuru Cheikh Ibrahim Niass.
Dëgg la.
Damay dégg na Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop bi nga xam ne mooy référence su fayda bi ci lépp gannaaw Mawlana Cheikh al Islam, bu tuddee Maam Alaaji Abdoulaye dafay wax ne c'est l'inconnu, mu ne kenn xamu ko. Ko kenn du ko xam. Ndax ren la am 100 at ci suuf.
Neexul xam.
1922 la, 1922 la génnoon àdduna. Ba 2022 bi ñu nekk. Kon su boobaa su fekkee ne waxtu wu nekk ñi ngi gis jeexital yoo xam ne dafay jógee ci Cheikh al Islam waaye jógee ci baayam. Te Baye waxoon ca école am ba ne lépp luñ nekkee ci ay yiw, fa kullu ma nahnu fii xasanatu min xasanati Mawlana Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass. Maanaam lépp luñ nekkee ci yiw ngeen koy gis di ñuy yéem rek, benn la ci alaaj ci yu baax yi Alhaji Abdoulaye Niass yi.
Dëgg la.
Alhaji Abdoulaye Niass nag moo jàngal Cheikh al Islam, moo ko jàngal alxuraan, moo ko dalal minal alifi ilal yaa, moo ko jàngal lettre yi ci gàttal. Moo ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal xam-xam, mos ta jël bind ci kenn, mos ta jël leçon ci kenn. Baye Niass moo ko bindal boppam, laaj nañ ko ko, audio yaa ngi daw, vidéo yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Ndax Baye sax kenn mënu koo sosal.
Dëgg la.
Ndax ñi mu yaroon ñu ngi fi. Lim bind bàyyi fi mu ngi fi. Àddina bi fu nekk Baye dem na fi. Soo bëggee xam Baye, tukkil ci àddina bi rek, jarul sax Sénégal. Damay wax ne Sénégal ñoo gën a tuuti ci ñi nga xam ne ñoo xam Baye. Waaye nag ñi fi nekkoo la nga xam ne ku ci mel ni Seyda Ali Cissé, saxaabaam yooyu waroon ko, kenn gënul leen a xam kan mooy Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim Niass. Moo tax bi ko maam Alhaaji Abdoulaye Niass jàngalee alxuraan ba mu mokkal ci 10 atam, mu teel ko wotu, mosul ko fàtte. Gannaaw gi mu dalal ko xam-xam, bi muy am 21 at ci la taalif téere Ruuxul Adab boobu nga xam ne léeg-léeg woykat bi sax mu ne moo jommal naari. Pourquoi moo jommal naari? Mooy naari dañ doon séntu ci ñoom xam-xam bu bëri. Bi téere boobu ñëwee ci koo xam ne dafa 21 ans, dëgg-dëgg 21 at, kooku dafa war a continuer jàngam, waaye moom ci la bind wax li nga xam ne ruuxul adab. Pourquoi mu bind ruux, maanaam ruuxul adab mooy paix intérieure bi doomu aadama bi soxla. Kooku Baye Niass ñooñu lay waxal.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu am na loo xam ne sax kenn du ko wax ci plateau, waaye li ma bëgg a wax daal Mooy waa livre boobu bàyyi li mu ciy wax rek mooy teg yéen bi nga xam ne képp ko xam ne yaa ngi ut loo mën a ut ci àdduna, mooy àdduna ngay ut wala àllaaxira, loo mën a ut te yaakaar naa ne mënta génne àdduna ak àllaaxira wala mënta génne Yàlla.
barkeelu ci livre bi.
Bàyyi mu ne na nga ko utee ci yar ak ci teg yéen.
Te yar ak teggin ci ruu, ci am, parce que léeg-léeg bu fekkee ni da nga am yar ak teggin ci comme jamono nii ci àddina kese, léeg-léeg di nga romb waliyu Yàlla goo xamante ni moom melokaanoo na melokaanu nëbbu, Nga xeeb ko, foog ni sa yar ak sa teggin sa feneen nga koy amee.
nga xeeb ko.
Waaye boo amee yar ak teggin si ruu, sa ruu mooy yéeg ruu waliyu Yàlla googu ngay romb, ba tax ne nag moom yow di nga mën a séq ak moom. Ba sa diggante yow taalibe ak sëriñ sax wax na ci, yaakaar naa ni ci rôle ëdëb boobu noonu, ci diggante dëkkandoo itam wax na ci. Nga xam ne ni Maolana Cheikh al Islam kon ci 21 at boobu la commencé comprendre naka la Yàlla bëggee ruu di dund ci kaw suuf. Dafa am solo. Mu mel ni waxtaan bi nee naa Fama dee ma tompat rek bala may xaar.
Référence lañu.
Référence lañu.
Ci Yàlla lañu. Lépp xam jàngale nañu ko. Li ci jot des rek ci ñun la dese.
Dëgg la.
Bu matul ci ñun la, motadi bi ci ñun la. Jàpp naa ne buñ ko jëfee woon, am na yu bari ci àdduna ñu koy gis, dina moytu, dina wàññeeku.
Waaye bëggoon naa xam it gisanteeg Mame Baye ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu.
Waaw, man ngaa wax ne Ki tënku ci temps ak ki tënku ci espace. Soo na ko Baye Niass ak Cheikhu Tidiane, Baye Niass a doonu Cheikhu Tidiane, su boobaa daf koy jaaxal.
Ci misaal.
Ndax Cheikh Omar Fouti yi sax dund na ba am 18 at. Cheikhu Tidiane soo génn àdduna.
Dëgg la.
Maam Alaaji Abdoulaye bi jur Baye Niass dund na ba am 18 ans. Cheikh Omar Fouti soo génn àdduna.
Dëgg la.
Kon gis nga pourquoi Baye Niass nekk juróom-ñeenteelu doom wala sori na ci doom la ci doomu Maam Alaaji Abdoulaye Niass yi. Mais doom ju yéeme la. Ndax Maam Alaaji Abdoulaye doomam bi sax yaakaar naa ne ñëpp noonu la, ndax Baye bi mu ñaan dafa ñaan Yàlla na yow Yàlla, Yàlla nga ma may doom yu mel ni sama doomu Baye. Loolu Baye rek laa mos a gis mu ñaan ko. Mosuma gis nit ku ñaan na yow Yàlla, Yàlla nga ma may doom yu mel ni sama doomu Baye. Loolu dana tegtale ñaar, mooy dana tegtale na Baye ku ñàkk kañaan la, waaye dana tegtale tamit ne Baye Niass xam na doomu Maam Alaaji Abdoulaye, ndax ñoom ku ci nekk rek xutbu la, ndax moom la ñu tuddee Yaqubu tariix.
Dëgg la.
Yonentu Yàlla Yaquba nga xam ne le prophète, kooku ay doomam yépp ay yonentu lañ. Xanaa Binyaamin lañ ciy wax ak yooyu. Waaye lu tax Maam Alaaji Abdoulaye nuru ko ci loolu mooy doomam yépp ay xutbu lañ. Moo tax ñu ne bi waa ji ñëwee di laaj Maam Alaaji Abdoulaye ci doomam yi, ku ci nekk mu naan ko kii mooy diw, kii mooy diw, maqaama bi mu am. Bi mu ñëwee ba ci Baye daf na ko kii du waliyu. Maanaam du waliyu, nga ne wax pourquoi ñu ne Baye Niass du waliyu?
Waaw.
Firiwul loolu, daf na du waliyu rek yem ci. Passé na loolu. Ndax ku wax ne xutbu yu buñ gàggee maa leen di gàgganti. Buñ demee ba gëléem maa leen di gindi na leen yoon baa ngi nii.
Macha Allah.
Ci nag ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay gis rek mu ne ma yoon baa ngi nii. Dëgg dëgg kon kooku maqaamam passé na maqaamam xutbu sax. Waaye kooku mooy koo xam ne kenn xamul kan la. Waaw, koo xam ne kenn xamul kan la. Su fekkee ne da ngay laaj Mawlana Cheikh l'Islam ban relation la am ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, mooy diggante taalibe ak sëriñ. Mooy Seyda Asma wax léegi. Cheikh Tidiane mooy sëriñu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Su ma la ko waxee ne nga ne bokkuñ jamono buñ dund. Yow yaa tënku ci espace ak ci temps.
Dëgg la.
Mais mbir mi bañ la waxee yonent bi rañaan na dam na nangam bayti maqdis nangam dam, te foofu da ngay dox aller un mois, retour un mois. Ñu ne yonent bi dem na ci guddi gi ñëwaat ci guddi gi. Loolu pourquoi, lan nga ci war a jëlee? Te am na ñuy wax ne sax lu tax na ñu ne yonent bi Yàlla rañaan na ko mu dem ak jëmmam ji. Lu tax ñu ne loolu, lu tax ñuy wax loolu te loolu warta mën a am? Ma ne nitu ordinaire yi sax bu ñuy gént, bu ñuy tëddee bay gént, léeg-léeg nga gént sax nekk Makkatal Mukarrama. Ci nitu ordinaire rek. Comme ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Yàllaa ko tànn. Su demee ba koy rañaan, kooku jëmmam ji la koy rañaanee. Te wax na ko, wax na ne subhaanallazi asra bi abdihi la wax. Wax na ne wa innahu lama qaama abdullahi la wax. Wax na ne alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi la wax. Jëmm ji la rañaanee. Yow mii tënku ci espace nag ak ci temps, suñ la waxee Maulana Cheikh l'Islam, Maulana Cheikh Tidiane, kooku pour nga mën a nangu ci yenn yi na moo ko jox, maanaam ni Cheikh Tidiane waxee ne yonent bee ma jox tarixa bi.
Waaw.
Ci yaqzatan laa mën a man, ci fekk ma yeewu du sax ci ay nelaw. Nga gis Cheikh Tidiane ak yonent bi nu mu soriwantee. Mbir mi du foofu. Waaye bu nekkoon ne lépp mën nañ koo yulli ci plateau bi, mën nañ ko cee wax.
Waaw.
Mais buñ ko waxee tam du jëriñ, ndax mbir mu nekk dafa am fu ñu ko war a waxee ak temps buñ ko war a waxee ak leneen.
Dëgg la.
Waaye daal Cheikh, boo bëggee xam relation Cheikh Tidiane ak Mawlana Cheikh Ibrahim, mooy taalibe ak sëriñ. Taalibe ak sëriñ nag lépp a ngi ci, lépp loo yaakaar rek mu ngi ci.
Dëgg la. Lan mooy faydu?
Faydu daal Mag ñi laajoon na buñ na faydu, baat boobu yàgg na fi.
mooy li Baye Niass woote.
Waaye buñ na al faydatu, kooku sa xel Mawlana Cheikh al Islam rek lay daj.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Tidiane moo waxoon ne sama tariixa bii nga xam ne maa ngi ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dana am lu ci feeñ, lu ci ballee. Faydu mooy luy ball. Luy ball, luy ball di génne. Bu ñu toogoo fii léegi ndox bi di kii maara di taali nangam nangam. Te ak ndox ni mu amee doole. Foofu rek nga ko mën a joxe exemple. Waaye gën naa pur loolu. Mag ñi laajoon nañ bàyyi na ko lan mooy faydu, mu ne imaginel teen boo xam ne dafa fees dell ak ndox. Waxambaane bu am 30 at, mu ne di jël baag boo xam ne ak buum bi du dagg, te moom waxambaane bi du sonn, fi mu koy jëlee du jeex, te fi mu koy sotti du fees. Teen boo xam ne dafa fees dell. Waxambaane jeune bi nga xam ne mooy jël ndox bi nekk ci biir teen bi, ak baag bi mu koy jëlee buum gi, mu ne du dagg, baag bi du toj, moom du sonn, fi mu koy jëlee du jeex, fi mu koy sotti du jeex. Loolu dëgg-dëgg soo ko bëggee xam, yaakaar naa ne faaw nga ñëwaat ci Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass.
Dëgg la.
Faydu boobu nag mën nga cee déggee dégg-dégg bu gàtt rek ne mooy ñëw pour delloo nit ñi fañ jóge woon. Li Yàlla wax ne dee leen balaa dee ñëw. Mooy lan? Nit ki yow su fekkee ne yaa ngi jàpp ne yow lu am nga.
Foofu la bàkkaar commencé. Waaye ji nga xamoon ne dafoon ne mboolem teraanga yi ci xeeti jaamu Yàlla yi, lu ne mu ngi koy def ci teraanga. Kooku bi mu demee ba Yàlla ñu ne Yàlla di ko xisaab, di ko laaj nanga, mun a maa def lii, maa def lii, maa def lii. Yàlla na ko waaw, wujudu ko zambul, li nga wax yëpp dëgg la, waaye yow am gi nga jàpp na am nga sax, loolu mooy bàkkaar bi gën a rëy. Am gi nga jàpp na am la, loolu mooy bàkkaar bi gën a rëy. Kon nag su fekkee faydu boobu dafa ñëw pour defar, nekkul diina ju bees, mais dafa ñëw pour rafetal li nga xam ne mooy diggante jaamu Yàlla yi ak seen morom. Dafa ñëw pour rafetal diggante jaam bi ak boromam.
Dëgg la.
Ndax loolu mooy dëgg dëgg wilaayatu. Bàyyi laaj nañ ko ne ko lan mooy mandarga wilaaya, ndax am na mandarga? Wilaaya mooy koo xam ne ku Yàlla méngoo rek nga méngoo Yàlla, nekk ci li Yàlla bëgg rek. Bàyyi ne su fekkee ne wilaayatu am na mandarga, mu ne mooy koo xam ne rafetal na digganteem ak nit ñi ci plan yëpp nag. Mooy koo xam ne tim rafetal na digganteem ak Mawlana tabaraka wa taala. Mu ne su fekkee am na mandarga. Kon li ñu ciy déggee rek mooy loolu, nit ñi may leen jàmm. Maa ngi dégg fan yi Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé mun a bàyyi dafa wax ne julli mi ngi commencé ci allahu akbar, mi ngi jeexee ci asalaamaaleykum.
Dëgg la.
Loolu li ñu ciy déggee mooy damal nga jaamu Yàlla, soo paree nga may nit ñi jàmm. Ndax allahu akbar ngay firi ne Yàlla rek a màgg, amul leneen lu fi nekk lu màgg lu may ki, waaye ni nga koy firee rek mooy Yàlla rek a màgg.
Dëgg la.
Ndax Yàlla moo gën a màgg, kon am na leneen lu fi nekk, mais Yàlla rek a màgg.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum mooy ne Yàlla na ngeen am jàmm. Kon demal nga jaamu Yàlla, soo paree nga may nit ñi jàmm.
Dëgg la.
Loolu mooy digg dëgg dëgg. Ndax bàyyi dafa ñëw faydu ak noo ko mën a déggee rek, faydu bi nit ñaa ngi xam Yàlla, nit ñaa ngi nangam. Yàlla mënoo koo jaamu fekk xamoo ko.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Mënoo koo jaamu fekk xamoo ko. Mbir mi nag pour nga xam ko, faaw nga xam teggiinu yi nga xam ne moo lay may yooyu. Li Seyda Asma wax léegi ne da nga am yar ak teggiin. Yar ak teggiin boobu ci la Baye waxee ne lépp lu mu am mu ngi ko amee ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, waaye mu ngi ko amee ci buntu bi nga xam ne mooy yar ak teggiin. Wax na ne taaddubun fi zahiri wa batinin bihi yuraqal maru lil mawatini. Wax na tim ne képp koo xam ne yaa ngi ut loo mën a ut, mu ne lépp looy sàkku na nga ko sàkkoo ci yar ak teggiin. Wax na ne lépp looy sàkku tim buntu boo mën a dugg rek na nga ko utee ci yar ak teggiin, ci zahir ak ci baatin. Yar ak teggiin nag du wax ndànk wala bu ñuy kii ngay sëgg di nangam wax war a yar ak teggiin mooy wax loo xam, su jeexee nga noppi.
Dëgg la.
Loolu mooy yar ak teggiin.
Boo tëddee nelaw lu ne nga dugg ci.
Waaye lu ne nga wax ci nangam nangam wala nangam, loolu du yar ak teggiin.
Dëgg la de.
Yar ak teggiin mooy nga wax dëgg. Yàlla moo la sant na la waxat lii, lii bu ko wax.
Wax dëgg, wax
Maanaam jullit warta fen.
Dëgg la.
Laaj na yonent bi ndax war na njaaloo, ndax war na nangam, ndax war na nangam, lu ñu ko wax mun a waaw, ndax war naa fen mun a déedéet.
Xisbul
Kon loolu sax jamono bi ñu toll nga xam ne ñu ngi ci mbiru politique te du jeex.
Xëccoo.
Sénégal janvier ba décembre dañ koy politique.
dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Yëpp yëpp politique rek, taluñ lenn, taluñ askan wi,
Moo ñu tardeel.
Loolu am na.
taluñ nangam. Te nit ñi lépp luñ la dénk loo mën a doon, yow mi nga xam ne sax ñaari nit nga ñoo nekk sa biir kër, muy sa soxna, muy sa doom, muy sa gardien bi, kooku bu ëllëg Yàlla dana la ko laaj.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Est-ce que
Te loolu pour nga mën a bénéficier wu mooy nit ñi faaw nga wàcce leen seen wàcc. Waaye loolu la Cheikh l'Islam xam nag, wax ne bët bi may xool doomu aadama kenn du ko xool nit di am looy bañ ci moom,
Dëgg la.
Dëgg la.
ndax dafay am lu muy symboliser.
Faama kii day laaj, nga baal ma rek, dani bu Serigne Saliou, mu ni lan mooy secret siru akbar bu Baye Niass?
Waaw, sirrul akbar su ma koy firi mooy Baye Niass ci gàttal.
Te muy dëgg.
Baye lépp lu mu firi ci téere mi ay sabilu salaam ak ruhul adab ak yooyu yëpp boppam lay junju. Mais man ta wax nit ñi na leen maa ngi nii. Wax na nag ci biir ruhul adab na in ashara tusib, su ma junjee rek taalibe bi bu ma junjee rek da nga war a comprendre.
Dëgg la.
Ma ne taalibe bi sax bu sëriñam junju dafa war a comprendre, ndax da nga am na ku nekkoon yonent bi, ñii ne Abdullah ibn Abbas wala kenn ci saxaaba yi, nekk na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 9 at. Mu ne yonent bi mosul koo wax dafal lu tax nga def nangam, mosul koo wax lu tax dafoo nangam. Da nga ci déggee ne kilifa warul di gaaw a àddu, maanaam dafay jëlale, dafay muñ.
Dëgg la.
Waaye da nga ci déggee tim ne nit ki war na xool fi nga xam ne fa la kilifaam jaar, mu jaar fa ba nga xam ne bu ëllëgee fi kilifaam yegg mën na faa yegg.
Dëgg la.
Waaye loolu muy laaj ci sirrul akbar boobu mooy li ma doon wax rek, su ma ko bëggee firi firi bu gàtt rek mooy Baye Niass. Sirrul akbar, sirru mooy secret, al akbar mooy sirru bi gën a màgg.
Secret.
Pour man nag sirru bi gën a màgg mooy Mawlana Cheikh al Islam li mu wax ne, ndax wax na ne yonent bi mooy xijaabul aadam. Waaye Ibou Diouf bi ci taalibe wax na ne Baye Niass mooy xijaabul aadam, mooy kiiraay gi gën a màgg. Secret boobu li muy firi rek mooy sirrul ak am na nag mbóor yu bëri yu ci nekk yoo xam ne yow mi bëgg a xam sa borom, yow mi bëgg a xam sa bopp, ndax boo xamee sa bopp xam Yàlla, boo xamee Yàlla xam sa bopp. Loolu nag du lu ñuy détaillé, ndax mbir mi ñetti façon la, ñii ñëpp war nañ ko xam.
Dëgg la.
Lii du da nga ko war a xamal ñenn ñi, lii nag ci yow kenn kese lay des, li ko ki ko mos moo koy xam.
Tout à fait.
Wala Cheikh Tidiane mu ne ku naanewul fi ñu naanee doo xam suñu mbir.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais bu daganoon ñi wax lépp lan mooy loolu, Waaye nag dëgg-dëgg am na yoo xam ne mënuñ ci.
Waaye Waaye di nga ñu ci leeralal. Rawatina nag dinañ la jàppalaat beneen àjjuma boo xamante ne ci sirru bi di nga ci wax ak ci yeneen ak la yeneen, ndax laaj bi bëri na.
Ak ci xam Yàlla sax si boppam.
Ndax ak ci xam Yàlla ak yëpp. Donc dinañ ko def ay étapes, nga dellusiwaat, ñu jël benn question nga firil ñu loolu, ndax tey dañu bëggoon barkeelu rek ci semaine bi, ndax gis nañu ni ko nit ñi màggalee, màggal na boppam ba pare. Sànq yaa ngi koy wax, naar yi daf leen jommal ci livre boobu nga xam te ne bind na ko. Waaye tamit ñu ngi xam le nekk ci Ghana convertir loo na ci benn bés 40 000 nit.
Personne.
Macha Allah, personne.
Loolu du dara si
Tey mu def leen loolu du dara. Yooyu yëpp ay kéemtaan la ak yoo xam te ne tolluwaayam
Lu waral biti réew gën ko xam, ndax ñun ñi am chance di génn di tukki, Yàlla rek a tax may wax.
Dëgg la.
Baay Ñas lañ lay laaj.
Dëgg la, macha Allah, yooyu yëpp di nga ci ñëw.
Dëgg la.
Waaye mbégteeg bànneex rek la ñu am ci lu ndaw lii nii nga xamante ne jot nañ ko am. Dinañ jàppaat beneen àjjuma ci lu yàggul dara.
Amul benn problème.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah rabbi.
Bàyyi la nga tàggatoo, waaw.
Loolu ngay wax ci bàyyi
Te na tàggatoo ak benn poème wala benn ñaan bu Maam Baye, sama nijaay la nag, bu ma neexee këpp, ndax moom dafa am mbóot yu bëri yoo xamante ni gànnaayoon na ko. Ndax boo déggee Cissé rek di nga xam ne ni Fatmat Zahra mii nekkoon bintu Cheikh Ibrahima Niass moo jur meññeef googu. Te ñoom macha Allah mbootub yaa Rasulallah, mbootub Medina ak Makka fees na dell ci seen dënn gi. Te nag Baye, dama bëgg rek bañ a xaal, waaye dama bëgg nga booy tàggatoo nga mayale ñu benn ñaan goo xamante ni Mame Baye faraloon na di ko def ngir di wàcce jàmm ci réew mi, ngir wàcce jàmm ci dënn jàmm Yàlla yi, ngir nit ñi saafonte ak yéenante jàmm, ngir ñu doon benn say, man ko doon benn say, ngir rek àdduna Yàlla gën ñoo yërëm te wàcce fi yërmandeem.
Asma, lenn rek laa ci bëgg wax, dooguma ko.
Waaw.
Macha Allah. Alhamdulilah, tabarakallah. Loolu rek laa ci wax.
Kii borom xam-xam bu mag la.
Non, loolu rek laay wax man.
Macha Allah, boo xamoon ku ko jur di nga xam moom mooy kan. Waaye nag incha Allah ëllëg dinañ ci waxtaan.
Loolu rek laa wax. Waxuma leneen. Macha Allah, alhamdulilah,
Moom dangay dellu si waat.
Macha Allah. Waaw, li ñu tàggatoo rek mooy sant Yàlla. Ni ñu ko commencé woon mooy sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fekk sax dëgg-dëgg mooy li ngeen wax rek. Lépp loo mënta jeexal bu mu tax nga bàyyi lépp. Maanaam loo mënta jeexal lépp bu mu tax nga bàyyi lépp, na nga ci wax rek loo xam ne benn nit rek mën na cee jëriñoo. Mooy ñi benn bi ñu li ñu tàggatoo mooy li nga xam ne ñu ngi ci nekk fan yi di mbiru politique bi.
Waaw.
Sénégal wala waxum su may dénkaane sax damay wax ne ñëpp, waaye Sénégal gi ma nekk laay njëkkee, ndax ibda bi nafsika summa bi man taawulu, commencé li la gën a jege rek nga dem li gën a sori. Mooy ne nit ñi daal dama yaakaar ne gëmatuñu Yàlla. Nguur Yàlla moo koy joxe. Ku xam responsabilité bi nekk ci ñi jiital la, ñu war laa laaj ëllëg. Dëgg-dëgg Seydina Umar ibn Xattaab daan na wax ne maa ngi fii ci Madinatu Munawwara, waaye ca fa gën a sori gëlëm bu fa fakkasalu rek bu ëllëgee man la ko Yàlla di laaj. Maam Abdou Aziz nettali nañ ne jugee na Jaksaaw ñëw ba Tiwaawan, ki ma ànd ak ci oto bi mu moom maam Abdou Aziz gis na benn melentaan wala benn gunóor bu nekk ci mbaggam bi. Mu wax ki ma àndal na ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko melentaan bii de Jaksaaw la ñu toppee.
Dellul.
Jël melentaan bi dugal ko ci mbuus, na ko fexeel nga dugal ko ci oto bi ñu delluwaat ko Jaksaaw comme jugee woon. Kooku dëgg-dëgg bu ko nit ñi royoon ba roy mag ñi fi nekk, yaakaar naa ne yar ak teggin boobu mën a wax danañ ko am.
Dëgg la.
Mais léegi ñi ngi saaga sëriñ si, ñi ngi saaga seeni parents yi, ñi ngi ñëpp ñëpp ñu ngi leen di wax lu bon. Te Yàlla lim dénkaane mooy wax leen lu rafet, ndax Yàlla dafa bëgg lu rafet, wax ju rafet.
Dëgg la.
Ñàkk teggin nag dëgg-dëgg mënta maye dara. Soo amee teggin moom loo yellawul sax mën nañ la ko jox.
Dëgg la.
Kon ñi ngi ñaan Yàlla respect boobu nga xam ne moom la mag ñi laloon ci Sénégal ba nit ñi mën a judd mën a nekk ci dal. Respect boobu Yàlla na nekk lii gën a continuer.
Amiin.
Te du fi jug sax, ndax képp ku fi bëgg a yàq yow yaa yàqu rek, mais mbir mi du yàqu.
Très bien.
Sénégal du tàkk ba ilaa yawmi diin. Muy Dakar rek, muy feneen ak feneen.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa
Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Ñi ngi ñaan Yàlla tim Yàlla gën leen a defal tawfiix.
Allahumma amiin ya rabbi.
Mu néew mu bëri ci luñ ci wax ci bàyyi, bu dee benn ay alquran la wala benn xadis wala benn moo, loolu kenn xamul yool bi ni mu toll.
Dëgg la.
Ndax booy waxtaanee góoru Yàlla yi, Yàlla dafay wàcc yërmaane. Yërmaane boobu nag Yàlla na tasaaroo ci àddina bi yëpp, waaye rawatina Sénégal, waaye rawatina ci plateau bi.
Allahumma amiin ya rabbi. Barke Saasi, amiin ya rabbi.
Defal ko suñuy kilifa diine yi.
Amiin ya rabbi.
Kon li nga xam ne moom nga wax léegi ñi ñaan, xaw ma sax fan lay commencé wala fan lay dalee, waaye pour man li gën a nekk sama or mooy salaatul fatihi.
Dëgg la.
Lu ma ci teg nag teg ko ci.
Dëgg la moom.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim.
رسول إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير رسول ثمالا. خديم ثواب الباب وهو مؤمل إيابا كريما هو جير أطالا. تصاغر عندي غير أحمد إنني أرجي من الهادي العباد منالا. كريم استجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا. فهبوا على مقدار كفك مصطفى البرايا عطاء لا يخاف
آمين يا ربي.
زوالا. ففي كل حي قد خبت بنعمة وإني كشاش قد أروم نوالا. عليك صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي وآلا حق قدر ومقدار العظيم.
Amiin ya rabbi, amiin ya rabbi. Waaye yal na Yàlla fay la.
Amiin ya rabbi, amiin.
Yal na Yàlla bàyyi la ak Mawlana Islam.
Amiin ya rabbi. Amiin.
Ah, mu nga mu yëkkati la ci maqaama yi gën a kawe si al faydatu. Ah, incha Allah rabbi, yal na Yàlla defal la ko. Macha Allah. Waaw, macha Allah. Lii dama fay jaarale si ñaan bi souhaiter joyeux anniversaire sama xol, sama xarit, di ko sant, di ko gërëm, Fama Ba. Bi ma duggee si moom ba tey dara ñaawut. Nit ku baax, nit ku yiw, nit ku bëgg Mawlana Cheikh al Islam ak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, mu di Pape Touré, sama xarit, sama jëkkër.
Waaw, suñu jëkkër masa noon gi nii ko invité soxna waxee rek, moom dañ koy souhaiter un joyeux anniversaire. Ku baax gën soxna.
Dëgg la.
Dañ dem ba nekk famille.
Waaw.
Bu la defaree ñu gis ko rek dañ koy daal di bëgg. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Touré Mandi Mori sonnal nga ñokk moom, waaye noonu lañ def daal di koy bëgg. Donc macha Allah daal, yàlla na jàmmam yàgg.
Amiin, Yàlla dafa leen cat.
Amiin yaa rabbi.
Seytaane. gën leen a jubóole.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Buntu xewal yi ñëpp xaj ci baawaan, may leen wér ak fekke ak talaam yi.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin. En tout cas mi ngi noonu daal, yal na Yàlla guddal fanam. Nit ku baax, doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan lañ koy ñaanal Yàlla. Te kii ku ko xool xool aluram xam na ni ànd nag ñaanu waajur ak liggéey ndey, te loolu mooy samp doom. Kon nag sampal nañ ko ba noppi. Ndënd mi nag mi koy tëgg mooy rek ñu ñaanal ko Yàlla fan wu gudd, Yàlla musal ko ci musiba ak bala ak tarxiis dem sa péeb Yàlla bi.
Amiin yaa
Amiin.
Ah, yal na Yàlla musal ko ci, ndax loolu du weesu di tarxiis dem sa péeb Yàlla bi du weesu de.
Dëgg la.
Yal na Yàlla musal ko ci, musal ci suñu njaboot. Ah, yal na Yàlla bàyyi ñu bu ñu dem bay féete suñu ay 100 ans, incha Allah rabbi. Coach Moussa.
Boole goo ko coach Moussa.
Ah.
Boole goo ko coach Moussa.
Ni ko maam Cheikh Oumar doon waxee rek. Yow Allah suuren.
Waaw, yal na Yàlla yokk sutura gi, yal na Yàlla yokk sutura gi.
Maam Seydou Nourou Tall.
Waaw.
Autant pour moi ni mu daan wax.
Yaa yow Allah
Sët bi dafa ñëw ne ko maam doo ma ñaanal, saa yi waxee rek mu ne ko yow Allah suuren. Mu ne ko maam chaque jour loolu ngay wax. Mu ne ko yow Allah suuren.
Mi
Mu ne ko yaa ngi lekk, yaa ngi naan, wér nga, Yàlla suturaal na la, am nga sutura. Yow Allah suuren. Yal na Yàlla defal sutura ñun ñëpp.
Nijaay ñaanal jarbaat nag, faaw mu ñaan, ndax bu ñuy ñaan si jabar moom lañ koy ñaan. Kon nag faaw nga ñaanal sama borom kër tey la bésam.
Incha Allah ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér.
Amiin ya rabbi.
Yàlla bàyyi la ak moom ba ngeen jur ay tànneef yu mel ni Mawlana Cheikh al Islam ak Seyda Aïchatou Jànq ak Yandey Maguette, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla.
Allahumma amiin ya rabbi. Amiin waay.
Yàlla defal ko tawfiix.
Allah.
Ñaan Yàlla lépp lu ngeen man rek Yàlla na ngeen ko gën a man waxtu wu nekk, ak kenn ku nekk ci plateau bi ak ñi ñuy seetaan yëpp.
Amiin ya rabbi.
Yàlla defal ñu ko, defal ko mboolem doomu aadama, rawatina jullit ñi, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane, barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, barke ki ñu doon waxtaanee xaqiqaam ak zahiram ak léppam.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin ya rabbi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.